Cey, moom mi ko bind day, yàlla na nu ko sunu Borom fayal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Gannaaw ba nu ñaanee xaside googu ngeen di dégg muy Jazbu, ki ko bind, yal na nu ko sunu Borom fayal. Ñoo ngi nuyu di ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi toog toogaayub Sëriñ Tuuba, di ñaan sunu Borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Ba Mbàkke lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ja, mu liggéey ko ci sagoom te ànd ko njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di ziyaare buntu këri Sëriñ Tuuba yépp, di ziyaare seexi Sëriñ Tuuba yépp, waaye di ziyaare mbokki taalibe yépp, di ziyaare ak a ndokkeel. Tey jii dafay bis boo xamante ni ci mboorum yoonu murit ak mboorum lislaami Sénégal daf cay bis boo xamante ni kenn dootu ko fàtte. 5 fan ci weeru sattumbar atum 1895, tey jii la tubaab yi dajale woon seen ëttub atte boobe, buñ ko mënee tuddee ëttub atte, te mooy conseil privé bi amoon ci le 5 septembre 1895. Mbokk yi, nu fas yéene ñëw barkeelu fàttaliku bés boobu nga xamante ni ci la conseil privé bi amoon. Fi ñu tàmbalee mooy jéem a xamle lan mooy conseil privé. Conseil privé, tubaab yi ñoo ko sos. Ba ñu ko sosee, dun boobu ñu doon wax Réunion, La Réunion, fa la ñu ko doore woon. Booba dun ba mu ngi tuddoon Île Bourbon. Ñi nga xamante ni bii seen Assemblée nationale France boobu, Palais Bourbon lañ ko tuddee. Ndigal li nga xamante wala dogal bi ko sosoon di ordonnance boobu nag, mu ngi amoon ci 21 fan ci weeru août atum 1825, le 21 août 1825 la ñu sos ca Guadeloupe ak Martinique. Ñoom, gannaaw ba île Réunion boobu amee conseil privé ci 21 fan ci weeru août 1825, Guadeloupe ak Martinique ñoom ordonnance bi ndigal la 9 fan ci weeru février atum 1827, 1827. Kon Guadeloupe njëkk na leen koo amee 2 at. Martinique am ko ci le 9 février 1927. Gannaaw ba lañ ko indi Guyane ci 27 fan ci weeru août Atum 1828, le 27 août 1828, ci la conseil privé ñëw Guyane. Suñ ko mënee tuddee ëttub àtte, ñu wax ni dafa teel a ñëw Sénégal lool, ndax ñi ngi ko sos fii ci Sénégal 5 at rek gannaaw bañ ko sosee ca Île Bourbon. Conseil privé mu ngi am Sénégal ci atum 1830, le 27 août ci la ñu sos, maanaam le 27 août 1928 ci la ñu sos conseil privé fii ci Sénégal. Foofee mu doore woon nag di Guyane, Guadeloupe, Martinique, Île de Réunion. Bañ fa defee li ñu doon wax départementalisation, moo fa dàqoon conseil privé yooyu, ñu teg fa conseil de préfecture. Kon ci gàttal rek, dama doon wax ni conseil privé mbootaay gu ñu teel a sos la fii ci Sénégal. Ci atum 1830 lañ ko fi sos. Waaye li nga xamante ni moo nu tax a jóg mooy biñ ko indee Sénégal, doxalin wi nga xamante ni ñu ngi ko fi doon doxale, te muy doxalin wu teguwul fenn, dana nu ci ñëw. Ginnaaw bi nu xamlee lan mooy conseil privé ak kañ lañu ko sos ba noppi nag, conseil privé bu 5 septembre 1895 dañu ko jël. Ñi njëkkoon doon wax ci mboorum yoonu murit, daan takki rajo, dañoo meloon ni ñuy théâtre rek, bind seeni scénario nañ ko xalaate, ndax fekke wuñ ko, jànguñu ko fenn nit, kenn nettaliwu leen ko itam. Ñoom ñoo jógoon doon wut xaalis ci yoon wi, taxoon ñu doon ko nettali mel ni kuy théâtre, ba mu sax fi ba naqari fee jële lool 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 lool. Ndax boo leen dee déglu, dafay mel ni conseil privé bi dañ faa woowoon sëñ bi ngir ni ko bàyyil lislaam. Da ngay dégg ñu naan dañoo dajale sëriñ sa, ni leen da ngeen di signé ni Yàlla amut, yonent bi amut, alxuraan gént la. Ñu jox leen ndawalu këlbu ak yu bare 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 yu ñu fay wax. Nga xam ni boo ko déggee dafay mel ni conseil privé bi dañu faa woowoon sëriñ bi pour ni ko bàyyil l'islam, mu di ca waxante ak ñoom. Da ngay dégg ku naan la sëñ bi bañ ko ne signal, dafa signé bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, di wane ni sëriñ bi dafa signé wax ni Yàlla kenn la. May wax ni loolu njuumte la. Conseil privé ba woowu ñu fa woon sëriñ bi ngir mu ñëw signé, déedéet. Te it ku ñuy tuumaal dara ni la signal ni lii yaa ko def, wala ñu la signal ni lii bàyyi naa ko, boo fa rëddee aw rëdd wala nga tomb fa ab tomb, loolu signature la. Kon ñiy wax buñ ñëwoon tubaab bi dañu woon sëñ bi, sëñ bi wax ko loolu ni ko Yàlla kenn la, jurul kenn, kenn juru ko, kon ñu mën koo dégg. Waaye am maanaam sëñ bi ba muy signé loolu dafa signé moom wax ju yàqu la, ndax day mel ni kon bu dee am na luñ ko doon def lool, boo signé rek mooy nungu naa li ngeen wax. Ndax tey soo demee police wala gendarmerie, bu ñu la tuumaalee dara wala nga doon déclarer sax ni dañ laa sàcc, bu ñu bindee procès verbal bi ba pare dañ la koy jàngal, boo ko munta jàng ba noppi ni la signé. Américain dañ ko bañ ba ñoom boo waxee ñun la sign your name, maanaam signal sa tur. Kon Serigne Touba, conseil privé bu 5 septembre dafa signé wul ba di fa signé xul huwallahu ahad wala leneen. Mbokk yi, bureau ba ca Ndar wala Conseil privé bu 5 septembre, nañ ko jéem a delloo si ci li ko taxoon a jóg, contexte bi taxoon mu am. Daje boobu Serigne Touba jullee woon ñaari rakka ya ca bureau ba ca Ndar, nettali bu ne dinga ko ci dégg, waaye du woon ni dañ koo woo ni ko weddil Yàlla, weddil yonent bi, weddil Alxuraan, mu ni leen duma ko def. Déedéet, demewul noonu. Le 5 septembre 1895, dañu ko war a jàppe bis boo xamante ni bii bisub jaay doole la woon, bisub noteel la woon. Lu tax? Tubaab yi ñoo wut seenu conseil bopp, juróom-ñeenti nit ñooy conseil ba, gouverneur u Sénégal moo doon président conseil ba. Ñu fekk jullitub Yàlla boo xamante ni jotewuñu ak moom dara, ay kalaame tax ñu tuumaal ko, woo ko 5 fan ci weeru sattumbar atum 1995 ngir jaay ko doole ci Zaïre. Nan lañu ko jaayee doole? Mooy bis bi di le 5 septembre 1895, sëriñ bi mu ngi génn Mbàkke Bari 18 fan ci safar, di bis bi ñuy màggal Tuuba. L'administrateur de Saint-Louis, Leclerc, moo ko jël si. Fajari gaaw la génn, dajeeg tubaab yi, ñu dem Jeewal, mu fanaan fa. Dimanche ñu jóge fa dem Kokki. Altene ñu ànd ak moom jóge Kokki, indi ko Louga, ñu jël fa saxaar yóbbu ko Ndar. Rapport bi nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis bi ko jël si woon, Leclerc, moom la def 5 fan gannaaw bi sëñ bi génnee la ko def, le 15 août. Soo demee ci rapport ba, ma ngi ko tàmbalee le 1er août bi ko Moutet yebalee ngir mu jël si sëriñ bi, te mu ñëw Louga jot soldaar yi ko waa Cees ak Ndakaaroo Gore yónnee woon. Noonu la ko toppee, toppe ko noonu ba ni ñu ñëwee bisub altine boobu Louga, dugal sëñ bi saxaar. Bi sëñ bi ñëwee nag, 29 fan ci weeru août, di bisub alxames, le directeur des affaires politiques Merlin dem na ca bureau, bind ab rapport. Rapport ba mu ngi ko sukkandikoo ci boppam ak bi nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis Leclerc defoon na ko ci sëriñ bi. La nga xamante ni bii moom lay sàkku, ndax xam na ni alxames jooju bu dellusee, conseil privé bi danañu daje ngir mbirum sëriñ bi. Moom mu bind ab rapport bopp, boo demee ma ngay wax ni fan yi jàll am na ay kalaame yu bàyyikoo ci buur Njàmbur ak président du conseil confédération du Kayor ak ay yeneen ancien agent de renseignement, yeneen rek yuy xamle ni am na sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba, ab yëngoom ak yënguy taalibeem tax na kaaraange amatul ci réew mi. Noonee la ko toppee, wax ni am na ñu ko jiitu woon, El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Jaxu Ba, Ahmadou Cheikhou ak ñoom ñëpp. Ñooñe dañoo jëloon ay ngànnaay di xeex ak nun. Moom Ahmadou Bamba mi nag wonagunu dara, jëlagul ay ngànnaay, waaye nag bàyyi ko nii wóorut, ndax mën naa dem ba def ne ñooña defoon, ndax jëloon na wirdu Tijaan, te wirdu Tijaan jihaad daf caa bokk. Kon amuñu luñ koy toppee. Waaye passage bi ca rapport ba dafa am solo lool, ñu teewlu ko, ndax bu doonub tribunal la ñu koy atte it, bu fekkente ni da nga am un non-lieu wala amuñu luñ lay toppee, dañ la war a bàyyi nga dem. Waaye ñoom conseil privé ba, ba ñu noppee, ba ñuy rendre compte le ministre des colonies, lan la ko Moutet bind? Passage bi ab citation la boo xamante ni Ca biir ba muy rendre compte la nekk, dafa wax ni: le conseil privé, après avoir entendu la lecture des rapports de monsieur Merlin et Leclerc, muy ñaari rapport yi ma leen wax. Merlin moo doon le directeur des affaires politiques, Leclerc moo doon commandant wala l'administrateur bu Ndar. Mu ni: et fait comparaître Ahmadou Bamba. Gannaaw ba ñu indee sëriñ bi kon ci biir bureau bi, déglu ñaari rapport yooyu ba noppi nag, ñu ni a été, maanaam conseil bi, d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Acam juum ngeen de. Lan la ñuy wax? Dañ ni kuréel gi di conseil privé bi, gannaaw bi mu dégloo rapport du procès verbal, dégg nga li mu wax, rapportu le directeur des affaires politiques Merlin, nga xam ni daf ko boole ak l'administrateur de Saint-Louis waxoon ci rapport am. Mu ne nag indi nañu Serigne Touba. Serigne Touba ñu ngi ko indi ci bureau bi 9 heures ci suba. Mu ni nag bañ ko dégloo ba noppi, nun conseil bépp, nun juróom-ñeent yi, ànd nañu ci ni nañ ko yóbbu Gabon, ndax loolu la sàkku ci biir. Ci biir dafa wax ni nañu ko yóbbu Gabon ba li muy woote ñu fàtte ko. Ñu ni nag kon ñun ñëpp ànd nañu ci ni nañu ko yóbbee, maanaam jar na ñu yóbbu ko Gabon ba yëngu-yënguy taalibeem yi ak njàngaleem mi ñu fàtte ko ci Sénégal. Tubaab yi, lii rek dafa doy ndam. Yéen da ngeen ni da ngeen ko yóbbu Gabon, foofa kenn du ko fa gëm ba ñu fàtte njàngaleem mi. Mbokk yi, ndax taalub Serigne Touba daa fay? Ndax njàngaleem Serigne Touba ma ñu ni woon dañ koy yóbbu Gabon ba ñu fàtte ko, ndax fàtte nañ ko? Conseil privé 5 septembre 1895, ndax booba dëkkub Serigne Touba bi di Touba, nga xam ne juróom-ñaari at la ko sunu borom mayoon mu dëkk ko fa, toll na nii mu toll? Ndax jumaam ji booba am na? Ndax màggalam gi booba am na? Ndax taalibeem yi booba toll nañu nii ñu toll léegi? Ndax booba jumaay Masalik am na Ndakaaru? Mbokk yi, man de xawma yéen, waaye man fii la ma Serigne Touba jaaxale. Ndax su fekkonte ni yii ma wax yëpp dafa am ba noppi, nasaraan bi doo koo jël yóbbu, waaye déedéet. Ba mu sañcee Touba 1888, juróom-ñaari at la ko sunu borom may mu dëkk ko fa. Ba mu ko génnee, dellu siwaatu fa ba ci 1927 bi mu ñibbisee. Après 1927 nag la jumaa ji taxaw, raay bi ñëw, màggal gi ñëw, dëkk ba mel nee mu mel, taalibe yi mel nii mu mel, kër Serigne Touba yi tasaaroo ci diaspora bi, Amérique, France, Italie, Espagne, Portugal, foo dem tey fekk fa kër Serigne Touba. Kon Mouté, yow day Serigne Touba la tontul boppam. Ma di leen fàttali nii Mouté mii jiite woon kuréel googu doon conseil privé, nga xam ni tubaab yu tekkiwul dara la ñu woon. La ko tàmbalee ci moom ba ci Superville mi nga xamante ni moo doon secrétaire bi doon bind, du ñu woon tubaab yi dara. Moom defoon na aw tojaanga, tojoog jigéen ci bureau 1882. Kilifaam di dugg si ca bureau ba, mu dégg ni mi ngi ñëw, mu jël ndaw sa dugal ko ci biir armoire bi nekkoon ci bureau bi. Bi patron ñëwee bay wax ak moom, armoire ba daanu, ndaw sa feeñ. Waaye booba gorom am na loxo bu gudd, bras long, mu lijjanti ñu indi ko Sénégal en 1882. Gannaaw bi lañ ko yóbbu, bi ñu créé AOF par décret du 16 juin 1895, la ñu jël lieutenant Chaudié fal ko muy gouverneur général AOF. Mouté di doomi Marseille, juddu ci juróom-ñetti fan ci weeru octobre 1857, ñu fal ko muy gouverneur u Sénégal. Yàlla dogal nag moom moo njëkk a ñëw, moo tax mu jiite conseil privé bi. Doonoon mbootaay goo xamante ni mbootaayu jaay doole la woon, ndax 1895 am na ñaari conseil privé yu ci am yu doy waar ak ndorteel 1896. Ba ca njëkk mooy gouverneur bi fi nekkoon di de la Motte, ci weeru avril convoqué na góor Yàlla tukkuleer gu nekkoon Fuuta, ñu doon ko wax Ahmadou Alpha Moussa, doonoon góor Yàlla bu wér boo xamante ni dañ koo jéemal, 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 mënaluñu ko dara. Lan la de la Motte def? Dafa wut ay géntkat ñu gént seen gént yooyu, ñu bind ko ci ay procès verbal, convoqué conseil privé bi ci weeru avril 1895, sukkandiku ci gént yooyu ñu bind ba yóbbu ko Gabon. Muy lu kiimaane. Ñaareel ba mooy atteb sëñ bi nga xamante ni procès verbal bi wala rapport bi bind nañ ko une semaine lu jiitu ñuy woo sëriñ bi ca bureau ba. Ba ñu ko woowee, ñu jël loole ñu bindoon une semaine avant, def ko muy atte ba, di lu doy waar. Beneen ba ca des, ci ndorteel 1896, 2 fan ci weeru janvier, fekk na gouverneur général lieutenant Chaudié ñëw, moo atte Samba Lawbe Penda bi nga xamante ni ci ay tappale ni dafa jébbalu ci Serigne Touba, moo taxoon Maa Abdoulo def ay pexe ba ñu jël ko yóbbu ko Gabon. Kon conseil privé bi di 5 septembre, bis bi nanu ko jël di ko fàttalikoo ni bis la boo xamante ni bisub jaay doole la woon. Bis la boo xamante ni tubaab yi kàcci woon nañ ca kàcci woo xamante ni ba ba àddina di tukki, saa bu le 5 septembre ñëwee daf leen koy fàttali. Ndax daje ba dañ ne nan ko jël yóbbu ko Gabon ba ñu fàtte li muy woote. Gabon googee nga xam ne nañ woon kenn du ko fa gëm dey, ci weeru décembre 2012, Sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada ubbi na fa jumaa joo xamante ni taalibey Sëriñ Tuubaa yi nekk Gabon ñoo ko tabax ca Montagne Sainte, def nañ ca lu ëpp 1 milliard. Te moo na moom day foofee la amee woon jàkkay ñeenti bant, te tubaab yi ñëw tasaare ko. Fekkoon na Cheikh Bamba amoon fa jàkka fa penku quartier ga, mu jublu Makka. Su quartier gay liit, Bamba dal di noddu, ñuy maaj mu kàbbar noonu ba faf ko gedd. Capitaine ba ñëw ni Bamba: "Jàkka xewu fi, bul nu xatal, sa jullikaay bi xaju fa." Quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja, njool Makka ñëw fa ni ko am nga maxraja. Kon ñeenti bant yu mu sampoon ñu yàq ko, moom la ko sunu borom fayee. Jumaa joj def nañ ca lu ëpp 1 milliard. Waaye nag Sëriñ Tuubaa day, ku ko noonu wala nga koy song, da nga xamut, ndax moom day moo ni: "Biraazu man baarazani biraazu man yubaarizu muntaqiman bariza man." Man day kuy léewtoog man, jalla jalaaluhu ngay léewtool. Te loolu day daf cay doy seede. Louis Guillaume Mouttet mi jiite woon conseil privé bi, moom day sunu borom tontul na Serigne Touba, ndax Marseille ga mu juddoo, quartier ba baayam dëkkoon, taalibe Serigne Touba yi jëndal nañ fa Serigne Touba kër goog 300 million ci xaalisub CFA la ñu ko jëndee. Sëñ Mamor ubbi ko ci 2 fan ci weeru juin atum 2018, le 2 juin 2018. Kon moom ma ni woon day yóbbu sëriñ bi ba ñu fàttalee njàngaleem mi, day yóbbu sëriñ bi ba taalam bi fay. Taal ba tàkk na ba fekk ko fa baayam, fa ko baayam jure muy Marseille. Sëñ Tuubaa am fa kër goo xamante ni moom amu ko fa woon, baayam amu ko fa woon, te booba àddina tukki du fa jóg. Taalibe Sëriñ Tuubaa ya di fa daje, di yëkkati xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, di fa màggal, di fa jàng alxuraan. Loolu rek, bokk yi, doy naa sant sunu borom. Nun ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa, képp ku dib jullit da ngaa war a sant Yàlla, ndax taal bu Yàlla taal sànni ci ak matt a gën fay ko. Sëñ Moussa Ka nee na, lu Yàlla nar, loo ko bañ bañ bañ, asal dana am, waaye nag lu Yàlla narul, boo ko dee jéem, da nga xam ni doo Yàlla. Maqaamam Sëriñ Tuubaa ba ba àddinay tukki day gën di feeñ, day gën di jóg, day gën di jëm ca kaw. Te ñoom tubaab yi fi nekkoon di tey, Lu mel nii rek mooy am ñu di leen fàttaliku, di tudd seeni tur, muy Moutet, Leclerc, Merlin. Ñoom ñoo composé woon conseil privé ba yépp. Fàtte nañ leen. Ñaar rek laa leen ci wax fa ñu mujje, ndax mel na ni vidéo baa ngi bëgg a gudd. Te li ma ci jublu woon rek mooy dama bëgg nun bokki taalibe yi, le 5 septembre nanu ko jël di ci fàttali ni mooy bis bi nga xamante ni ci la ñu yaakaaroon ni dañuy néewal Serigne Touba doole, dañuy fay taalam bi. Ndax loolu la woon. Du woon bis boobu dañ ko woo naa ko weddil Yàlla, defal nii, defal nii. Mooy bis bi nga xamante ni ci la ñu jël ab dogal ni dañu koy sànki, te sunu Borom àndu ci. Moom moo ko jiite woon. Fu mu mujj? Bi mu jógee Sénégal, yóbbu nañ ko Guyane, ci dëkk bu ñuy wax Saint-Pierre. Moom Moutet mi jiite woon conseil privé bi, mu doon fa gouverneur. At mi Serigne Touba war a ñibb si, muy 1902, ca weeru mai wa, 8 fan ci weeru mai, yoor yoorub alxemes bii mu woowoon Serigne Touba ca bureau ba, yoor yoorub alxemes di 8 fan ci weeru mai, ci la éruption volcanique. Ndax dëkk ba mu nekkoon di Saint-Pierre dafa amoon montagne mu ko tiim, ñu di ko wax montagne Pelée. Keroog la ko sunu Borom ubbi, beteex dugg ca xur wa. Dëkk ba dafa nekkoon ci aw xur. 20,008 ci ay doomu aadama ya ko dëkke woon, kenn amu ci bàmmeel, ñoom ñëpp dañoo lakk. Moutet, loolu la ko sunu Borom feye. Ki bi noon rapport bi di Merlin, lan la ko sunu Borom feye? 4 fan ci weeru safar 1935 la ñu jël aw ñam posan ko ngir bëgg a rey nit. Sunu Borom ni leen: déedéet, ki ngeen ko kii tax ngeen posan ñam wi du ko lekk. Kan moo koy lekk? Ka bindoon rapport ba wax ni sëriñ bi dañu koy yóbbu Gabon ba ñu fàtte wooteem bi. Kan moo koy lekk? Ka notifié woon Serigne Touba ci le 17 juin 1903 ni ko dama lay génne Sénégal, yóbbu lu ci Cheikh Sidiya ci Gànnaar. Muy kan? Muy Moutet mi nga xamante ni bii demoon na ba doon gouverneur. Moom moo woolu woon Serigne Touba Ndakaaru 1921, te sëriñ bi àndoon ak taawam bu tedd ba Cheikh Moustapha ak Maam Cheikh Anta. Moutet moomee 1935 lañ ko jox ñam wu ñu poson te taxul woon mu jóg, mu lekk ko, ca la faatu. Bokk yi, kon birazuman barazani birazuman yubarizul mutaqiman barizaman. Ànd ak Serigne Touba day, ñun moom la ñuy ñaan Yàlla ba ba nuy faatu, waaye ku ko noonooti rek day da nga ko gis. Mbokk yi, kon lii laa indi woon rek, doon leen fàttali ni leen bis bii du bis boo xamante ni dañ ci wax ay wax naan sëñ bi ñu ni ko signeel fii, weddil fii. Déedéet, bis la boo xamante ni bii daal tubaab yi seen doole lañ ci doon wone. Julitub Yàlla boo joteelul dara, nga woo ko ni ko awma lu ma lay toppe, waaye dama lay génne sam réew ba ñu fàtte la. Ci gàttal, loolu moo doon conseil privé. Waaye bokk yi, ndax sëñ Tuubaa fàtte nañ ko? Yóbbu nañ ko Gabon, mu def fa 7 at, 5 weer ak 10 fan ak 8, bu dee ci ati jullit yi. Mu ñëw, ñu yóbbu ko Gànnaar. Juin 1907, ñu indi ko Thiéyène Jolof. Le 14 janvier 1912, ñu jëlee ko fi, yóbbu ko Boqatul Mubaraka Njaareem, mu am fa 15 at. Ci le 19 juillet 1927 ci la tànn dëkkaale ji ak boromam. Taawam bu sell ba Cheikh Moustapha al Karim jox ndigal rakkam Cheikh Mamadou Bachir mu indi Serigne Touba ci pàkk bi ko gënaloon ci pàkk bi, mu tëdd fa nag, xéewal yi di ko fa fekk, màggal gi, jumaa ji, raay bi, dëkk bi, taalibe yi, ba ba àddinay tukki, at mu jot rek day yokku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.